À un certain moment, il doit apprendre aussi à se taire quoi, à respecter les Sénégalais aussi.
D'accord, Yaya Sagna, damay dellu si waat ba tey ci Yarga Sy, di fàttali bu baax a baax mbokki internet yi, yéen a ngi ci seen émission Valise diplomatique, comme ni ñu koy amalee mercredi bu jot bu 22h jotee. Dañu ciy daal di dalal suñu ay invité. Ni ngeen ni tey, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñu dàpp ci biir émission bi, ñu ngi fi dalal Yarga Sy ak ki nga xamante ni moom moo di Yaya Sagna, bokk ci parti bii di Pastef bu Parcelles Assainies, nekk membre bureau communal ba. Ñu am mbégte daal di leen fii dalal. Sans plus tarder, dañuy daal di attaquer lépp lu jëm ci wàllum yoon, Yarga, ndaxte démb dañu gis le PM Ousmane Sonko, en tant que président du parti de Pastef, mu daal di dalal les ex-détenus dits politiques yoo xamante ni ñu ngi doon sekk waxtaan ba ay kàddu daal dina fay jëp. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo di détenus politiques yi daal ne justice la ñu bëgg. Mais réponse bi leen Ousmane Sonko xamal mooy justice dina am, mais il faut que ñu may leen temps, ndax lenn lu ci nekk dafa am app boo xamante ne ni moom lay xaar. Ban analyse ngay def ci rencontre boobu?
Waaw, y a rien de plus normal que ça. Des militants yoo xam ni sàkku nañu rencontrer seen leader politique, ñu accordé leen ko. Y a rien de plus normal que ça. Maintenant, ñoom tamit, ñi nga xam ne ñoom ñooy détenu politique, man mii j'en fais partie.
Effectivement.
Kii ma jàkkaar loolu muy Yaya Sagna, il en fait partie. Donc ñun ñëpp xam nañu bu baax li nga xam ne ñun ñoo moom lañ dund. Te on aimerait vraiment que justice soit faite. Parce que damay wax des fois, du ñu dem du benn pression nag bu ñu teg suñu njiit yi, teguñu leen benn yoon pression. Ñoom nañ doxal, teguñu leen benn yoon pression. Mais quand même, benn jour ma toog naa di waxtaan ak gars yi, ma ne leen des fois il arrive même bu ñu wàññi woon ceeb bi ba mu nekk sax ñu mu nekk gratuit, wàññi diwlin beeg et tout ça, peut-être dina am ñu mu profiter. Mais si biir détenu yi dund nañ loo xam ne mën nañ tiim bool boobu noonu nga yàq ko, duñ ko lekk, parce que tant que justice n'est pas faite, seen appétit du ñëw. Donc problème bi, parce que gis nga préoccupation yi ñoo dul benn. Am na ñoo xam ne seen préoccupation mi ngi ci nañu wàññi dund gi, am ñoo xam ne seen préoccupation, mais am na ñoo xam ne dañ leen a tooñ ba ñu xam ne ñoom dañ leen a tooñ. Te tant que demuñu ba doxal yoon si digganteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo leen teg loolu, ñooñu du seen xel du dal. Boo wàññi woon ceeb bi, nga def loo mënti def, ba tey dañuy am problème. Mais nag ci kaw loolu yépp teguñu pression, parce que ñii nga xam ne dañ leen a jiital, ñun dañ leen a wóolu. Ba pare dañoo xam ñan la ñu jiital. Voilà, am na tamit ñoom bu ñu ñëwee réew la ñu yore. C'est pas que dañoo nekk président détenu politique yi wala premier ministre détenu politique yi. Réew la ñu yore, te réew moo gis dafa am ay urgence, dafa am ñu lu ñuy wax la priorité des priorités. Il faut que ñu koy classer. Munoo ñëw rek nga ne xaaral ma lii, alors que am na yeneen question yoo xam ne ñoo gën a urgente, ñu ngi taxaw di xaar. Donc loolu lu jar a bàyyi xel la. Mais ce qui est sûr mooy loolu moom càkkuteefu détenu politique yépp la, wala même bu dul détenu bi, seen parents yi, wala au-delà de détenu politique yi ak seen parents yi, ñii nga xam ne ñoom ñoo si nekk victime, am si ay mort. Soxna si, ñooñu ñooy xale yi nga xam ne dund nañ fi lu metti, loo xam ne boobu ba léegi maa nga gis naa documentaire, am na ay plateau télé, mais Yaya mi du ma bàyyi ma wax lu dul noonu. Gars yi ba tey waxaguñu liñ dund. Gars yi dund nañ lu metti.
Dund lu metti ba raw li Xalaat TV génne.
Non, waaw, ba raw lu loolu. Est-ce que buñ la waxee ni dama, je parle sous le contrôle de Yaya.
Allez-y.
Nit takk der dugal na ay détenus ci oto, jël liif di dóor di dóor ba liif bi rëcc, mu génnee couteau baïonnette di jamate. Yaa ngi tiit, yaa ngi tiit. Gars yi waxuñu dara, te pourtant ki ñu ko def c'est notre ami, kii xam na ko. Moo tax su ma la nee gars yi waxuñu dara, mooy waxuñu dara. Gis nga, peut-être gars yi ñu ngi def ay, parce que ñun bëgguñu wax quoi, parce que bu ñu waxee dañu laal sensibilité yu bëri ak li ñu xam moo bëri. Bàyyi ma bàyyi Yaya wax, parce que am na yoo xam ni dafa xaw a doy waar quoi. Il faut donner Bàyyi ma bàyyi parole bi Ayaan.
Da nga ko dund. Mu nekk ay CD yoo xamante ne Xalaat TV daal dina ciy def benn enquête par rapport ak détenu li nga xamante ne dund nañu ko ci prison bi, ginnaaw ba ñu leen tegee loxo, ñenn ñi ci manifestation yi, ña ca des ñu fekk leen ci seeni biiri kër ba ci seeni bërëbu liggéeyukaay, daal di leen di jëli. Tey ñoom détenu politique yooyu di demander justice. En tant que juriste, est-ce que nekkul ni balaa ñuy demander justice du ñu xaar ñu anéantir loi d'amnistie bi?
Ak bis bu ñu anéantir loi d'amnistie bi, yan njeexital la mën a am ci lenn ci ay autorités yoo xamante ne nii ñu ngi ci régime en place bi?
Bon, tout d'abord damay jaajëfal, féliciter le premier ministre Ousmane Sonko ci audience bu mu accordeel certains détenus politiques ak yet ay membres secteur informel, parce que ñaari groupe la boole woon par rapport ak loolu. Parce que tey boo xoolee détenus politiques yi, mën nañu wax ni la majorité ay militants wu Pastef lañ. Comme Yarga ni mu ko waxee. Man Rebeuss laa ko fekk. Bokkoon naa ci ay détenus politiques ñu nit. Te gis nga comme Xalaat TV nu mu ko wanee nii. Soxna si, nit ñi dund nañ lu raw loolu junni yoon.
Déet waay.
Bu ñu toogoon fii di ko expliquer, da ngay ne non, non, ñii dañuy inventé ay histoire.
Da nga dund ci xeetu violence yooyu noonu, ay dóor. wéq ak xeet googu da nga ko dund.
Mais loolu
Tu peux pas comprendre quoi.
Soxna Soxna si, loolu ñu ko dundul ci détenu yi ñu néew lañ. Ñu ko dundul ci détenu yi. Parfois on se demandait même est-ce que ñun force de l'ordre yi, est-ce que jëlewu ñu leen beneen réew indi leen Sénégal.
Déet waay.
Je jure.
Parce que niveau de torture, man ñu ngi ma jàppoon la nuit du 10 au 11 août. Guddi bu ñu ma jàpp, waaye dóor mu ma njëkk a dóor bi ma génnee rajo bi ma dem def sama mâchoire dafa déboîté wu léegi.
Lan la la dóor?
Kurpeñ la mu dóor d'abord fi ma jàpp. Fi ma jàppee, dugal ma ci biir oto bi, parce que oto bi demuloon central directement, ay élément Bara Sangaré la nag. Oto bi demul central directement, dafa jël yoonu autoroute mel ni koy dem Pikine. Parce que dañ ne woon dafa am ñeneen ñi ñuy dem jëli Géejawaay.
Yow Parcelle lañ la jàppee.
Parcelle lañ ma jàppee, cité Kër Damel précisément. Mais liñ ma njëkk a laaj mooy noo sant. Ba ma la waxee sama sant, ñu ne ma doomi xaraam yi, maa ngi jéggalu ci kàddu gi.
Laisse tomber.
Ñoom ñoo bëgg a taal réew mi. Ak yeneen ak yeneen yu ñu fa dund, man guddi googu du ma ko mus a fàtte. Guddi boobu ba 5 heures du matin du ma ko mus a fàtte, 1 heure du matin ba 5 heures du matin. Et y a des témoins, te ñi nga xam ne c'est des officiers yi nga xam ne ci biir police lañ nekk. Ñoom ñoo doon dugg ci genre acte yooyu. Kon je crois que justice moom dina am.
Yaa ngi wax sànq naan ba ñu leen jëlee Parcelle, dañuy jëm ak yéen direction yoonu Pikine. Lan lañ defi ji woon foofu?
Bon, dañ ne woon rek dafa am beneen groupe de personnes. Au fait ñoom niñ ko doon procéder, ñun jamono ji ñuy jàpp, maanaam dañu yoroon ay numéro téléphone. Léegi nag dañ torturer yenn booy, jox ñenn ñi téléphone, nga wax ak yow, nga piéger sa xarit, mu génn si buntu këram, ñu jàpp ko yóbbu. Noonu lañ doon procéder. Man noonu lañ procéder ak man. Sama benn xarit new na sa sama xarit, bizarrement jour boobu la ñu xamante biir central. Benn booy Kaolack la ñu téye ko, torturer ko ba mu sonn, jox ko sama numéro téléphone, mu woo ma, ma génn guddi gi.
Lan la la wax ba mu la woowee ak ba lu tax nga génn?
Bon. Non, xam nga ñun dañu doon collaborer, yenn JPS yi dañu doon collaborer, comme li jëm si ay JPS Sam Notaire. Jamono ñooñu dañ ñëwoon ci vente bracelet. Maa ngi rappelé week-end boobu rek, man Parcelle de samedi boobu, de 12 heures à 14 heures, j'avais vendu 700 000 francs de bracelet. Bracelet Parcelle. Léegi on collaborait avec certains jeunes de Sam Notaire pour la vente de ces bracelets, parce que dañ ko doon def par week-end, ñu wàcc par secteur. Léegi nag mu am suñu benn élément bi jógee Kaolack, am luñ ko jox, bracelet yi ñu ko jox pour mu nar ma ko indil. Yóbbul ko tamit benn boy bu Géejawaay, Iber. Mais à notre grande surprise, ñoom sax dañu ne Iber moo mëne mbànd bi, alors que Iber, il venait d'arriver la veille, jóge Guinée. Ñu ne Iber moom moo doon def boucan boobu yëpp bi nekk ci Géejawaay.
Léegi ñu boole leen yéen ñëpp. Def
Boole ñu ñun 24 personnes, ay booy yi jógee Kaolack, éléments yi jógee Mbacké, maanaam fu nekk la ñu ramassé ba pare yóbbu ñu, bëgg ñu boole même dossier. Ñun fa la ñu xamante, ñun 24 yi, de A à Z biir central la ñu xamante. Ba tax na que gis na justice. Ala kulli xaal day am. Crime de sang mënta bokk ci loi bi ñu voté. Torture mënta bokk ci loi bu ñu voté. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko, détenu xam nañ. Mais xam nga lu ñun gouvernement la ñu yor fu mu toll nii. Te gouvernement bi il faut mu doxal yoon. Maanaam dañuy bañ ay vices de procédure. Lu nguuru Macky Sall daawul respecté, ñun dinañu respecter toutes les procédures, jox ñi nga xam ne ay accusés lañ, ñi nga xam ne jàpp nañ ni ñoom ñoo doon commettre ces actes là. Ñu jox leen toute leur chance pour que ñu mën a défendre. Mais on est obligé de suivre toutes les procédures, les voies légales, afin que ñu mën a mettre à l'aise les juridictions ak les avocats yi nga xam ne ëllëg dinañ ñëw plaider. Mais ala kulli xaal justice day am, parce que man personnellement, sama caatu grand frère Bounama Sylla Sagna, il a reçu une balle en pleine tête.
Et dans la maison.
13 ans. 13 ans la am.
Ñooñu mënuñu ma wax ni xale boobu, même tey bu jëloon xeer ne day dóor ak benn gendarme bi nga xam ne il a mis toutes ses combinaisons, tout tenue bu mu yaakaar ci xeex, kooku mënu laa dóor moo laa gaañ. Nan lañ ko mën a tirer à bout portant benn bal ci bopp? Kon mënuñu wax ni justice mënul am par rapport ak loolu. Détenu nag
Mais justice bu fekkente ne am na, est-ce que maa ngi la koy laaj sànq, lenn ci ay leader politique bu ñu nee dañ leen di toppaat, ñenn ñooñu duñu leen toppaat ci kaddu yi nga xamante ne yëkkati nañu ko, est-ce que su boobaa duñu retourné waat demaat prison?
Tel que Tel que
Tel que.